Ah, aca ñu dem seetaani xool ba xam. Lii nag dafa mel ni pat la. Waaw, pat la bu ñu defar ba pare jàmb ko ba mu baax. Yéen Sénégalais da ngeen foog ni yéen rek a mën a togg togg bu baax ak Nigériens yeeg ñoom seen. Jox leen ñu dem tey rek ngeen gis loo leen mës a gis. Xoolal ma nañu def pat ba ak espèce bonbon yooyu ñu ci dugal. Eh, sama gémmiñ gi di ngi génn ndox te pareegul. Jëlal, da ngeen a yaakaar ni yéen rek a ko mën, ñee leen ko dàq fuuf. Loo leen mën am na ku leen ko dàq. Dem leen jàngiwaat. Maa la ko wax, ay forme kër la ko def. Ay ñoo xarañ te mën li ñuy def. Jëlal def ci plateau, rangé la ba mu baax. Ok, da koy saaf. Dama yaakaaroon ne bi mu ko defee ci plateau nag ci four la koy dugal, waaye daf ko saaf. Ay bii beñe.
God have mercy upon us.
Li lépp ma ci amoon ba xëy rek ndékki ci, du ma wax dara. Ah, diwte chocolat.